Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. 15h55. Li ngeen di gis nag, raboo yi awar lañ koy wax. Mbir la nag moo xam ne day faral di dugg ci tool yi, di yàq gàncax yi baykat yi. Fan yi nag dafa gañe gane si askanu Kajoor. Baykat yi nekk ca Kajoor daal lii sonal na leen. Gis ngeen sax lii fa ñuy wax Sagata fala, diggante Kébémer rek boor yooyu jëm ca kaw daal, awar bii daal moo fi ñëw fan yi di yàq gàncax ga, sonal baykat ya lool. Buñ sukkandikoo ki ñu jox xabaar yi sax, ni mu ñu wax mooy li ci gën a metti mooy foofee daaw nawet bi sax am na ci lu ci gàllankooroon te bindeef mi moo ko waral. Ndax daal moom lu loo xam ne daal bu ñëwee, moo xam muy gerte wala muy ñebbe, day lekk gàncax gi. Bu ko defee daanaka bu ko lekk da koy yàq complètement, comme image boobu ngeen di gis ci biir noonu mel noonu, noonu lay def. Di loo xam ne nag fan yi sonal na leen lool, di yàq seen tool ya, te itam metti lool, ndax daaw itam jaaroon na fa. Koy jox xabaar bi sax nee nañu foofee am na ci foofu ñu bari ren bayuñu gerte, ndax am ay gàllankoor seen nawetub daaw ñàkk a baax, te lu ni mel bokkoon na ci. Ba tax itam ren jii dafaa nekkaat. Ñoom nag mbir mi leen ci gën a metti mooy day mel ne kilifa yi dañoo yëgut li ñu nekkee wala dañ koo gisut. Baykat yi sonn nañ lool di bay, façon mbindee fii di ko yàq, te amuñu lenn luñ ci mën a taxaw leen ci mën a dimbali. Nga xam ne day ñëw daal di lekk gàncax gi, bu duggee ci tool ba génn fa rek, tool ba daanaka mën nga ne dara du fa des. Sonal na askan wa lool. Tax na nag askan wa di sàkku ci kilifa yi nañu leen dimbali ci ay produits wala mbir yoo xam ne daal da leen mën a muccal ci façon xeet yi mel yi nu mel. Ndax kat daaw sonaloon na ñu baree bari foofee ca Kajoor, boori Sagataak jëm ca Kébémer ak wet yooyu. Ren ji itam ñëwaat na fa, di loo xam itam métti na, sonal askan wa lool. Ñuy sàkku ci kilifa yi, di kilifa yi nga xam ne daal ñoo yor wàllu wi ni mel, ñu taxawu leen ci wàllum jumtukaay loo xam ne dana mën a tax ba lii di yàq seenu mbay mii daal ñu mën cee mucc. Ñi ngi wax itam ne day mel ne daal foofu moom dafa mel ne daal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dañoo yëgut seenu njàmbat wala dañ leen a xamut ci li nga xam ne moom la ñuy dund, maanaam dañoo bàyyiwut xel jafe-jafe yi nga xam, ndax daaw daloon na leen fa ba alerté woon nañ ko, ba amoon na sax lenn ci ay site internet yu ñëwoon jël ko, waaye terewut daal benn réaction boo xam ne daal am na ci taxawu leen amut. Ba ren ji tamit ñëwaat na foofee ca foofu yi ñuy wax diggante Sagata, maanaam boori Kajoor rek, moom daal façon mbindee fii lu leen sonal la, di yàq seenu mbay, di yàq seenu tool. Ba tax na daal ñoom ñi ngi sàkku ci kilifa yi nañu leen dimbali ngir Yàlla, taxawu leen ba seen tool yee lii bañ ko yàq, ndax ni muy yàq jéggi na dayo, te ñoom li ñu amoon lépp suul nañ ko ci suuf si. Ginnaaw bi Yàlla jàllee moom lañ yaakaar. Mouhalim Info